Salaamaaleykum, salaamaaleykum sénégalais, asalaamaaleykum waa diaspora, asalaamaaleykum mboolem jullit yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen di ziare, ku nekk ak turam santam, di leen ñaan Yàlla suñu kaddu fekk leen ci jàmm yéen ñëpp. Waaw, li ñu wax nag jàmm la. Actualité yi nga xamante ne moo réew suñu dëkk bi ci jamono bi mooy suñu gouvernement ak citoyen sénégalais. Dama bëgg a fàttaliku président de la République de Sénégal, je m'adresse à toi-même. Maa ngi la koy wax ne que doomu sénégalais yi ñoo la fal ginnaaw Yàlla ak yonente gi, nga nekk suñu président de la République de Sénégal. Biñ la fale nag, amoon yaakaar bu mag a mag a mag ci yow, parce que dañ ne président yi fi jaaroon yëpp, yow yaa fi gën a nekk jeune. Donc yaakaar boobu nag nekk yëpp nekk France ci jamono bi, jàpp say doomu réew di leen di xeexal, di leen di buntu xatal ci anam bu vraiment anam bu ñaaw sax, ci nu ma ko mën a waxee. Donc ndax yaa ngi koy dóor Karim Meïssa Wade yi nga xamante ni yaag moom yéen a bokkoon ci benn gouvernement bi. Yàlla def na nag nga jël nguur gi, tuumal bi daal di jub ci kawam, naan ne dañuy pasar pasare alalu réew mi ak ñi nga xamante ne ñoo bokk ci gouvernement bi, da ngay def audit. Audit boobu nag yem ci Karim kese ak ay deux personnes yu teg ci kawam, xawma trois personnes, nga buntu xatal leen. Ñeneen ñu ci des nag transhumé ñëw ci sa gouvernement, nga protéger leen. Benn nga ñëwaat ci Khalifa Sall, buntu xatal ko, xañi ko ci maire Dakar bi mu nekkoon, xañ ak yelleef doomu aadama, tuumal ko, nga ne danga ko gracier, mu ngi noonu toog. Ñaar, nga ñëwaat ci Ousmane Sonko, buntu xatal ko, di ko complot, naan ne xam nga wax yu naxa sa xandak yooyu yi nga xamante ne dañ ko créé. Voilà, sénégalais yi, liir yi nga xamante ne sax ñu ngi seen biir biir yaay sax xam nañ ne affaire boobu nag nekkul dëgg. Jóge foofu nag, suñu citoyen yi, suñu doomu réew bi nga xamante ne mu ngi daane dooleem ci bitim réew, Assane Diouf, ngeen jiiñal ko terrorisme la, indi ko fi ci Sénégal, mu ngi noonu di taxawal ak ñun. Yaa koo xamante ne soutien famille la, mu ngi daan dooleem, dimbalay am di jàmm yi, ngeen xañ ak yelleef doomu aadama, yàq deram bu àddina yëpp yëg ko, mu ngi noonu toog di souffrir comme ñun, mu ngi xeex, combattre démocratie la. Ok, ngeen delloo soit même patriote, doomu réew bi nga xamante ne nekkul fi dara lu dul dimbale doomu aadama yi, di participer sénégalais yi, di dimbale néew doole yi, am ay entreprise boo xamante ne mu ngi liggéey, y avait combien de millions qui est derrière lui. Tey ngeen bugg ko saax-saaxee, di ko jaay doole, di ko jiiñal ne terrorisme la, da ngeen ko bëgg a indi fi si may seen yaram na daw, ngeen xam ne guur Yàlla rek moo dul jeex. Lii lan moo ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Jaay doole lan moo ko fi jar? Loolu mosuñ ko woon xalaat ci yow. Buñ ko xalaatoon ci yow rek kon duñu la fal tey. Mais am na loo xamante ne trop c'est trop. Ma ne bor bi waaye duggal rek moom ngay fayeku. Waaw, fii lu fi waaye def rek moom ngay fayeku nag, parce que yow lii xalaatuñ ko ci yow. Sénégal yi dañu amoon yaakaar trop ci yow. Man Yàlla dimbal na ma sax, Yàlla bi may tim, wallaahi la ji musuma jël sama carte sànni ko ci yow, parce que man ciment laa, benn yoon rek laa tooy. Man fi ma nekk foofu rek laa mos a nekk transhumé. Ñi ko ñuy def transhumé, ñoom ay mbuus lañu rek wala carte crédit boo utiliser numéro bi ci nekk rek nga sànni xott bi. Ñoom noonu rek la. Parti boo demee rek dañuy def passoire, filtré ñi nga xamante ne ñoo ñu baax ñoo des, mu nga xamante ne ñoom ay xott lañu, dañ leen di filtré ñu dem seen yoon. Ngir Yàlla li lay war a suli, dañ lay ñaan boo bëgg a génne grand porte, bàyyil doomu jàmbur muy daani dooleem, ngeen setal ko te muy dëgg. Nga bàyyi Karim mu ñëw participer élection bi, bàyyi Khalifa Sall mu ñëw participer ci élection bi, bàyyi comment dirais-je Ousmane Sonko mu participer ci élection bi. Élection bi ngeen randi nii di dem, mais yow yaa yor armée nationale, yaa yor kaaraange yépp, jox nañ la moyen yépp, mais loo ragal ci élection bi? Élection législative, élection locale bii ñëw, na nga ko bàyyi mu gën a jege. Ngeen commencé naan ne corona bi moo tax ñu rand, mais d'accord, def ngeen, defoon ngeen ko, mais war leen ko defaat. Assemblée nañu voté, ñu jox date boo xamante moom la ñu war a voté élection bi. Élection 2024 bañ a rendre mu nekk autant ñi nga xamante ni war nañu participer, ñu participer, que le maire gagne. Yow moom da nga pare, ndax déjà def nga deux mandats, wax yaa ko waxoon, troisième mandat à côté. François Hollande, nga mel ni François Hollande, koo xamante ni jéemoon na nekk président de la République de France, demoon na ba mu mënatul, mu démissionné, mais gën na grand porte. Kooku tubaab la, ñun ay africain la, ne ay noble lañu, ay diamant noir lañu. Bu ñu fexe ba kenn xeeb ñu, nañu dellu suñu démocratie, ñu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk nde ñoo bokk, waaye doomu réew ma. Dakar dafa saturé. Dëkk boo xamante ne am na or, am na zircon, am na essence, am na gasoil, am na diamant, am na lépp. Dëkk boobu war na mën a génn ci ndool.
Mais employé boo gis fii nekk entreprise bu gën a mag nag fii ci capitale bi lay yem, Dakar. Mais Dakar du dëkk kese, région yaa ngi fii Casamance, boo fa demee ay mango yaa ngi fii, Île de Palme ngi foofu, leneen leneen, damay limu du jeex. Yeneen dëkk yi, yeneen gox yi am na. Mais lan moo tax duñu fa ubbi ay entreprise ñoo xamante ñu ngi li entreprise boo gis fii français ñoo ko moom, indien, turquie, chinois ñoo ko. Xanaa ñoo ñu gën doomu réew bi nga xamante dem na diaspora liggante xaalisam, alalam, ñoo investi fii Sénégal? Dañ koy texte bu métti lañ ko teg ba finalement dafay mujj daanu xeex ko. Mais nañu dimbale doomu réew mi. Yow yaa ngi wax emploi des jeunes, emploi des jeunes, xanaa yaa ngi koy xalaat il y a bientôt 10 ans au gouvernement. Mais li nga def loon bu yàgg, est-ce que yow di nga mën a defar ci diggante boobu, diggante bu ndaw bi? Train express mu ngi nii jusqu'à présent. Il y avait combien de milliards que vous financez là-bas? Kenn du bañ sa mbokk. Yow suñu mbokk nga, ñun say mbokk lañu. Boo ñu xeex, boo ñu tëj prison, sa mbokk nga tëj. Boo ñu dóor lacrymogène, sa mbokk ngay dóor lacrymogène. Boo ñu rendi, sa mbokk ngay rendi. Ñun buñ la wax lu bon, suñu mbokk la ñu wax lu bon. Kenn wax la lu bon. Ku nekk jikkoom, ku nekk li ngay def moom lañ lay wax. Kon na nga nangu démocratie la ñuy waxtaan. Boo defee lu baax dañ koy wax, moo boo defee lu wuteeg lu baax tamit wala lu bon dañ ko war a wax. Muy démocratie. Ku nekk da nga war a wax sa xalaat ci réew mi. Dañ leen ñaan ngir Yàlla li lay war a suli ak yonente bi ñu bokk. Bu dee julliti nga, na nga déglu ci suñ conseil, nga xool say entourage, buñ la dugal ci kamb boo xamante ne vraiment ëllëg doo mën a génn sa bopp. Parce que yaa fi waxoon nag ci sa président bu fi nekkoon, nga nekk premier ministre, ñu yóbbu la assemblée nationale, nga nekk président de la assemblée nationale, nga am problème ak moom, ñu génn la. Nga ne imam dañ ne ñaar rakk ngay julli, julli nga ñaar rakk boo pare nga ne doo selmu. Ñu ne la imam subhanallah, imam nee ne du dëgg, imam subhanallah, imam nee ne du dëgg. Ah, imam bi nag, ah, waroon nga waxtaan nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay conseil, ndaxte ñu ngi lay dugal kamb boo xamante ne boo fa duggee doo génne sa bopp. Nag yow loolu moo lay yootu nag. Yow dafa mel ni li ngay wax au contraire moom ngay jëf nii. Kon boo bëggee génn grand porte, senser les situations, il faut réfléchir bien. Boo tëddee nga xalaat ak seen jegeenaay, nga xam ne Sénégal benn gaal la, comme ni ñu ko waxee rek, kenn mun ko xar ñaar. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Na nga xam ne nag nguur Yàlla rek moo dul jeex. Fii lépp lu fi waaye def ëllëg, ah, moom ngay fayeeku. Fii li ngay liggéey nag, dañ fi ñëw àdduna pour passe-temps. Lépp lu waaye def yombal xiyaama nag, bu dee lu baax la nag, moom lañ lay jox sa passeport nga dem arjana. Bu dee lu bon la nag, moom lañ jox la sa passeport nga dem yombal xiyaama. Kon fii àdduna aussi la même chose la. Man boo ma bor boo ma amele moom nga may fay, bor bu ma la amale moom laa lay fay. Kon nañu rafetal suñu diggante. Di ñaan kilifa diine, kilifa aada yi, yal nañu yàgg fii. Ñi nga xamante ne ay woy daw lañu, Yàlla suñu borom bi oyofal suuf seen kaw, xaral leen arjana firdawsi. Ñi nga xamante ne ñu ngi ci prison, du seen coobare moo leen fa yóbbu, dañ leen di taqal rek dugg la, yal na saa caabi féetee seen ginnaaw, yal nañu génne dellu ci seen actuel. Te dama bëgg nga bàyyi Ousmane Tounkara. Bés boo tey Ousmane Tounkara, da nga gis yi téeméeri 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 Ousmane Tounkara yoo xamante ne ñoo fi nekk. Dëkk bi nag kenn du ko taal. Waaw, nañ ko fay moo gën ñu koy taal. Bés bu ñu koy taalee, dina am ñu bari ñoo xamante ne vraiment dina métti ci ñoom. Doomu aadama, sa moroomu jullit nga koy jiñal terrorisme yoo xamante ne dara nekku ci dëkk. Ousmane jullit, c'est un Ousmane Tounkara, c'est un jullit akkan ñëpp am nañ ko. Mu ngi def social, di dimbale woy teew néew doole yi, di def participer Sénégal comme ni ñëpp di participer. Kon kooku dañ ko war a gërëm, mais du luñ koy buntu xatal, luñ ko nekkul, du luñ ko war a xañ ak yelleef doomu aadama. Nu du koo xamante ne waroon nañ yàq ay terem. Je vous remercie à tous. Maa ngi jégal baal ak ñëpp, di ñaan Yàlla koor gi ñi nga xamante ne jubul nañ ko, Yàlla nañ ci dugg bisimilahi rahmaani rahim, gën a ci alhamdulilahi rabbil alamin. Forever one love. Afrique rek ci kanam, Sénégal ci kanam, France ci ginnaaw. Ok, forever sama gars yi, je vous remercie à tous.
Abonnez-vous sur votre chaîne OSR Monde et activez la cloche pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.